Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokki jëmm ji mooy Cheikh Adji Thiam, xarit la ci Baye Mbaye MC, doomu Cheikh Ibrahim Niass. Cheikh Adji, digganteem ak Baye Mbaye, yaakaar naa nit ñi xam nañ ne mburu ak soow la. Audio yi Sénégal naan nan la audio yi demee, ñii naan audio yi kan ak kan moom moo ci wax, ñii naan ban ministre wala ban député wala ban kilifa moom moo audio. Lépp tey sëriñ bi da nga ci andi ay leeral, parce que am na loo ci jot a déglu te tey bëgg nañ Sénégal yi xam ci lu bëri. Mais dañ laa xam ci baatin, xam la ci li nga xamante ni mooy ñaan Yàlla, xam la ci li nga xamante ni moom mooy mbirum faj aajo. Gis nañ bi dossier ba tàmbalee daaw ci mois de mars bi, nga ne képp koo xamante ni laale nga ci di nga jooy matt sa baaraam. Cheikh Adji, dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus, parce que li ñu war a leeral bëri na. Adji Sarr génnaat na dem tribunal, mais dafa mel ne jàpp na confiance.
Dégg, maa ngi lay gërëm di nuyu képp koo xam ne mu ngi seetaan seen télévision bu mag bii. Di wax baax da auzu billahi min sharri sheytaan, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi lazi bi nihmati tatimu salihati, wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana rasulullah, la hawla wala quwwata illa billahi alil azim. Dégg, maa ngi lay nuyu, di nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy safoo, di ko dalee fa ma dëkk di Kaolack, Medina Baye, di ziar suma sëriñ Baye Mbaye Niass MC, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla. Wax nga ne sama xarit la, waaye sama sëriñ la, ndax tey lu ma doon moom moo ma ko def. Am na ay audio yum génnee.
Coow audio yi, bu ñu fa dugg léegi, parce que point boobu dafa nekk point boo xamante ni bu ñu fa laalee tey, li ma bëgg Sénégal yi découvrir ko ci yow, duñ fa dugg kon, parce que Sénégal yu bëgg bëree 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 bëri seen problème mooy seet gisatuñ ci seen bopp. Te yàgg nañu xam ne sa kurus Yàlla da ko barkeel, waaye sa seet dafa doy waar, ndax du ma ne sax seetkat nga, mais da ngay gis. Te tey loolu lépp bëgg naa Sénégalais yi, ñi nga xamante ni namoon nañ la, gëj nañ laa gis, tey nga leeral leen lan mooy seet ak gan seet moo gën a wóor. Bu ñu teelee dugg ci coowal audio yi, émission mën naa yàqu. Mais sëñ bi, gan seet moo gën a leer?
Dégg, Yàlla daf ma dimbale ba nga xamante ni nit dana may woo sax, ma toog fi ma toog daal di ko seetal ci sama kurus, wala toog toog rek di ko wax, te du kurus du dara, nii rek laay téye sama loxo bu boobaa. Dinaay def li ñuy wax ramle, mu doon seet gu wér, seetu cosaan, seet gu yàgg. Dinaay def li nga xam ne seet si kaamil, dinaa ci seet. Xataa ci ndox sax da ngay ñëw ma indi nga indi ndox, potu ndox, siwo ndox wala kaas, ma daal di ci wax loo xamante ni duñ. Yàlla moo ñu ci dimbali ala kulli haal. Nit danay nekk bi di réew woo ma, ma seetal ko, te du am lu dul gis li nga xamante ni moom la doon sàkku. Mbiru seet daal, pour wax la ne Yàlla moo ñu si may ala kulli haal, ndax ku xam suma sama maam, xam kim xam ki ma doon. Kooku ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax. Dégg si wàllu seet.
Cheikh Adji, ngay doomu Saalum, ñuy faral di gis ngay faral di leeral naan nit ku nekk war na xam tabixam, nit ku nekk war na xam saraxam. Sarax lu am solo ci nit ki la, waaye rawatina bu nit ki xamee lan la war a sarax.
Dégg, nit ñi nag loolu mooy seen jafe-jafe. Am na koo xamante ni boo ne ko defal sarax, day daal di doon loo xam ne daf koy sàgganee wala lu muy doya dal. Te dama lay wax ne sarax mën na dem ba fomm li nga xamante ni mooy dee. Dama lay wax ne ma ne am na ñoo xamante ni dañuy ñëw, ñoom nañ xam seen sarax rek ñu dem. Bu nit ñi xamoon lii sarax di def, dégg, konoon dañuy xëy soo ba ngoon jot di jéem a xool seen buntu sarax lan la. Waaye dama lay wax ne la nga xam sa tabian comme ni nga ko waxee baax na, waaye xam ñu seetal la tamit, nga am soxla ñu seetal la, xam sa sarax lan la tamit am na solo torop. Dégg daal, dama lay wax ne la man gën naa wóolu sax jox la nga sangu, ma ne la saraxeel nga def sarax. Sarax bi rek man doylu na pour aajo bi faju. Waxuma la ak na ñu jël bind jox la, wala ñu jël sunguf ne la coppati jox la, ne la demal sangu, wala demal nga jëfandikoo ko nii. Waaye daal sarax moom dafa bokk ci li nga xamante ni dundu doomu aadama, heure bu noppee di bàyyi sarax rek na xam ne bana lu bari, bana dundam. Lii moo ci nekk ci wàllu sarax.
Gis nañ ne kii di capitaine Touré te nekkoon capitaine ca section de recherche, ñu dàqoon ko, jamono ji amaatoon na liggéey bu bees, doon jàngale, nekk enseignant, mais gis nañ ne dàqaat nañ ko. Politique moo ci lal wala politique laluñ ci, dinaa la ci laaj. Mais balaa boobu, sëñ bi, tey kaaraange dëgg nit ki da nga daan dégg mag ñi ñu naan la diw mi dafa blindé, diw mi comme xeer, kii kenn mënu koo yàq, kii dafa blindé. Ku bëgg a blindé, nan la mën a def ba nekk blindé?
Dégg, dama la wax ne gis nga leket gii. Dama lay wax ne la leket gii, bépp doomu aadama boo xamante ni soobee Yàlla am na gàllankoor mu bëgg mucc.
Nit ki mën naa ñëw suma kër sax du gis leket gi. Damay dugg ci biir, def lu may def, jël leket gi, tànk ci ndox, defal ko ci butéel, ne ko demal nga sangu ji. Ndox mi mën naa weex tàll. Mu foog ne ndox kese la ko sëriñ bi jox. Wallaay lazi laa ilaaha huwa, keroog bu ko sangoo dina mucc. Dama lay wax ne mucc dafa am. Am na mucc goo xamante ni ñu ngi koy liggéey si garab goo xamante ni nit dafa xaru wala nit dafa daanu dee. Dama lay wax ne dégg loolu, képp ku ko sangoo ci kàttanu sunu borom, nit fexe jëm ci ceew, dina damm comme ni kooku noonu dammee. Ki dammee, ku daanoon ci garab gi ni mu dammee. Xam nga ne kenn ku ne xam na ne xaru moom damu damu la. Ku ne xam na ne daanu ci garab moom damu damu la. Ndax nit du waajal xaru, kenn du doonu li ñuy waajal. Li nga xam ne mooy daa dem, xaaral ma dem yéeg ci garab gi daanu, doonu li ñuy waajal. Dama lay wax ne yow mi jóg jël lu bon jëm si nit ki, soobee Yàlla di nga toog nga damm ni kooku dammee. Am na gàllaaj yoo xamante ni dégg dama lay wax ne la ci wàllu mucc du ma ko jox sax sama noon. Du ma ko jox koo xamante ni wóor na ma ne soobee Yàlla mën naa ñëw dal ci man wala dal sama njaboot. Waaye dama lay wax ne mucc moom bokk na ci li nga xam ne moom laa gën a sawar di ko liggéeyal nit. Damay wax ne ku mucc mos. Te bu ma sañoon ñëpp mucc. Nit ñi li ñuy daw yëpp, damay wax ne nañ mucc rek. Nañ am alal, nañ lii, nañ lii. Buñ muccee rek soobee Yàlla alal ñëw. Dama lay wax ne képp koo xamante ni mu ngi ñaan ne na ubbeeku, na fexe mucc. Dégg buntu mucc yi yaatu na yaatu goo xam ne képp koo xamante ni bëgg naa mucc, wallahi lazi laa ilaaha huwa, am nañ yoo xam ne mën nañ ko koo defal si kàttanu sunu borom, bu ko sangooy incha Allah dana mucc. Nit ñi ñu ngi wax way in yàkkaadoo Fatiha baado kulaay way in yàkkaadoo baax na. Dama koy nit ñi danay ñëw ma dégg yëkkati ko jox nit ki, koo ko sangoo soob Yàlla dina mucc. Waaye dama lay wax ne am na beneen mucc boo xam ne ci kàttanu sunu borom, dégg ñu ngi koy liggéey ci li nga xamante ni mooy wey gëlëm. Wallahi lazi laa ilaaha, képp koo xamante sangoo na ko, Yàlla dina la dimbale, di nga mucc.
Dégg naa gileem léppam secret la.
Lépp gëlëm secret la. Barki démb 5 fan lay tolloot ba ma jógee Nouakchott ak léegi. Su ma dëkk yàgg naa Mauritanie, def naa fa 4 weer.
Dem nga Boubacar.
Dem naa Boubacar. Dëgg na, wër naa, dem naa dëkk yu bëree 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 bëri ci biir tundi Mauritanie. Nouadhibou. Dem naa fa.
Tiginti.
Tiginti moom, Tiginti mu ngi ci yoon wi. Def naa fa 7 fan. Dëkk la yoo xam ne ay dëkk yu ma dëkk bu ma miin la ala kulli haal. Waaye dama la bëgg a wax ne sëriñ bi, li nga xamante ni mooy wàllu mucc moom, képp koo xam ne bëgg na mucc, soobee Yàlla incha Allahu rabbi, ndéem tegante nañ loxo dina mucc. Damay wax ne bépp aajo boo xamee narul faju, yal na bu mu egsi sama bunt. Bépp soxla boo xamee nit am na ko, bu mooy bu yàq ak bokk, bu dee ne mënul faju, yal na bu mu yegsi. Dégg dama lay wax ne mucc moom, ku bëgg ñëw fii di nga mucc incha Allah.
Mais sëñ bi, dañuy faral di gis li nga xamante ni moom mooy mag ña bu njëkk ba ci sax Saalum gi nga dëkk, buñ daan faral di am doom, ñu bëri daawuñ nangoo dem hôpital te dañ daan mucc ci jàmm ak salaam. Bi hôpital tàmbalee, ñu gis ne jafe-jafe yu bëree bëree bëri ci lay tàmbalee am, mooy kuy jur doom di ñàkk bakkanam, ba gis nañ ci cas bi nga xamante ni am na ca Louga. Mais sëñ bi, nit ki bu ëmbee am na yu ñu ko daan jox mu ko daan jëfandikoo, dina mucc ci jàmm ak salaamam, du ci ñàkk bakkanam, te doomam tamit du ci ñàkk bakkanam.
Dégg dañoo bàyyi yoonu maam yi. Dañuy wax na ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom. Dama lay wax ne nit jamono yi da ngay gis koo xamante ni dafay ëmb du takk benn téere. Man dama koy gis, damay tiit. Wala nga gis koo xam ne dafay ëmb di wane biir bi, man damay tiit. Dama naan waaw, kii lan la, wala doomu lan la bëgg a jur. Dafa fii ci Sénégal dafa am dafa loolu musiba naaru laay la. Fii Sénégal wala fii ci Afrique gu ñuul gi dañoo am ay réalités yoo xamante ni ku bëgg a mucc, surtout jigéen ju ëmb, na am yoo xam ne da nga koy baaxoo. Dama lay wax ne dégg am na téere boo xamante ni képp koo xamante takk na ko di nga am doom si jàmm. Dama lay wax ne nit dana daan bëgg di toll ci mat, am téere boo xam ne ñu takkal la ko, wala mu am saafara buñ bind ñu jox la ko, di nga mat matu sedd doo ko yëg. Wallaay lazi laa ilaaha, gàllaa jaa ngi fii. Waaye tegg nañ loolu. Dëgg la, hôpital baax na, ku feebar dem hôpital. Man damay wére di dem hôpital. Waaye dafa am loo xamante ni mbiru ëmb, mbiru bakkan doonu lu ñuy fooyee. Tey dem nañ ba nga xamante ni incapacité li nga xamante ni mooy docteur yi dafa feeñ foofu. Maa ngi jaale mbokki ndaw soos, wax dëgg Yàlla, ndax métti na trop. Sénégal yépp yëngu na, yëngu na ndax jëf ji. Waaye maa ngi ñaan Yàlla nit ñi wala soxna yi nañ bàyyi seen xel ci àdduna, xam ne am na cosaan yu fi ne biñ ko baax. Da ngay dem hôpital pour matu ji, li nga xam ne lañ la defaloon, li nga xamante ni mooy cosaan bi, bu ko bàyyi ginnaaw, jëla saafara naan. Te képp koo xamante ni fii ñuy jullit fii, képp kuy nekk ci mat, da ngay dégg ñu naan la waxal Yàlla tif. Waaye bu ci yem, balaa nga naan lii, fexeel ñu bind la téere, ñu bind la saafara, nga daldi ko jël nga naan ko. Boo yeggee soob Yàlla, docteur yi mën nañ ci bañ a sonn. Dama lay wax ne césarienne gii xew, dama lay wax ne Ba maam yi ñu ngi doon war kii am doom te césarienne du am. Ñuy juddu muy baax te duñ sonn lañ doon jëfandikoo la. Ba dama lay wax ne am na koo xamante ni nee nañ heure buy am doom day césarienne. Wallahi wal kitaabi, am na saafara boo xam ne képp ku ko naan soob Yàlla sa doom di nga ko wasin te doo césarienne. Loolu gàllaa jaa ngi fi, dañoo bàyyi suñu yoon dégg.
Ayca, numéro téléphone Cheikh Adji Thiam mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Képp koo xamante ni soxla nga ko rek, mën nga ko cee jot. Capitaine Touré, ñu gis ne jamono ji ñenn ñi nee nañ mi ngi ciy jafe-jafe parce que dàq nañ ko ci ñaari bërëbu liggéeykaayam, mais sénégalais ñu ngi koy soutenir di ko jàppale ci wàllum koom-koom. Mais suñu njiit yi tamit benn instant ni ñu doxalee ak ñi nga xamante ni ñoom la leen Yàlla booleel, doxalin woowu yow looy rafetlu la wala looy dàqal?
Dégg ba pare, li may njëkk a wax ci capitaine Touré, man bokk naa ci ñu koy soutenir ci kàttan sunu borom.
Di nga ko jàppale.
Waaw, képp koo xamante ni mi ngi may seetaan wala boo amee numéro, ngir Yàlla nag ma ci dimbale, man dinaa ko woo. Dinaa ko dimbale ci zaahir, dinaa ko dimbale ci baatin. Parce que dafa am loo xamante ni injustice lalu réew. Sénégal nag dañoo toll foofu, dafa am loo xamante ni du dëgg, ñu bëgg koo def dëgg. Te buñ demee ba nga xam ne jël ay nar bëgg koo def ne mooy dëgg, fi ñu jëm. Suñ njiitu réew mi maa ngi koy woo di ko nuyu, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Mandaam bii nii Yàlla jeexal ko si jàmm, si jàmm Yàlla jeexal ko si mu dem. Maa ngi koy ñaanal loolu Yàlla.
Mënut a toogaat.
Déedéet, parce que tamit nag ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Manoo wax lii ne du ma am ñaari mandat ba pare def leneen. Wax dëgg Yàlla, loolu bu dul dara moom moo ñu ko digoon. Waaw, maa ngi koy ñaan lu mu ñu digoon na ko def rek. Tax dëkk bi jàmm moo fi xaj. Te am na loo xamante ni maa ngi koy gis. Wallahi wal kitaabi, ñetteelu mandat bu ko taxawalee, dëkk bi di nga fi gis lu yéeme.
Audio yi Baye Mbaye wax, loo ci dégg audio yi, lan nga jàpp ne noonu la wax ci demee tey jii bu audio yi doxoon exemple ba tas Sénégal, fu mu jëm?
Li ma la mën a wax daal, audio yi moom bu tasee, di nga gis kër yoo xam ne dana tas, dana yëngu. Waaw, di nga gis kër yu yëngu. Te nag loolu ndax jar na ko bu boobaa. Baye Mbaye dafa wax wax ju am solo si benn vidéo bu njëkk fan yee. Ba mu bàyyi ginnaaw ba mu bàyyi ko Nigéria ne nañ waxtaan. Nañ waxtaan. Wallaay waroon nañ ko mën a wuy ci waxtaan, waaye comme ni mu ko waxee, nu ko sëñ bi waxee, waa APR di nekk di tengal fii di tengal fële. Nekkuñ ci dëgg ñoom ñi nga xamante ni tey ñoo créé lii. Dégg, dama lay wax tey benn mbir. Ki nga xamante ni moo jëloon Ousmane Sonko noonoo ko. Ak képp koo xamante ni laal na ci biir dossier. Ba lii am. Wallahi wal kitaab yi dinañ ko gis ci zahir, dinañ ko ci gis ci baatin. Tàllal nga ma sa micro bii nii jamono ji nga xamante la problème bi amoon. Ma wax la lii. Vidéo bi mi ngi seen site bii. Mi ngi improd. Na nit ñi dem gëstu ji la ma waxoon, mi ngi fi. Man maa waxoon ne bépp coow li, képp koo xam ne nar na ko yëkkatiwaat, soobe Yàlla doo ko fekkee. Te tey dama lay wax ne kooku nga xamante ni tey bokk na si ñi nga xam ne ñoo gën a noonoo Sonko. Turam moom fu mu toll nii jaratul dara ci àdduna bi. Tey boo demee ba koo xam ne xale bu jigéen boo xam ne sa moroomu doom la, nga teg ak moom audio yaa ngi fi, nit ñi yéen a ngi koy déglu. Mu wax wax ji ñëpp dégg ko. Dama lay wax ne lii ñaaw na, gàcce la. Am na keneen koo xam ne ab colonel la, aajowul duy tudd tur. Dama lay wax ne la li ko dal yëg ñëpp yëg nañ ko, jamono ji ñu ngi koy jalis. Dama lay wax ne dossier Ousmane Sonko, gis nga Ousmane Sonko, cuuraayu dëmm la. Loolu la nit ñi war a xam. Man ay Ousmane Sonko dana doon président ak du doon président, loolu mi ngi suñ kanam. Waaye dama lay wax ne la gis nga dossier bii ak ki nga xam ne mooy soxna Adji Sarr. Di ko ñaanal Yàlla ndax sénégalais la, Yàlla may ko jàmm. Yàlla may Sonko jàmm, may Sénégal yëpp jàmm, ndax Sénégal jàmm moo fi xaj. Waaye dama lay wax ne lii nii nga xam ne ni lal nañ ko ci jaww ci kaw Adji Sarr, képp ku ci laal, wallaahi wal kitaabi, wallaahi wal kitaabi, soobe Yàlla di nga torox ci àdduna, nit ñi di ko gis, di nga torox ci àllaaxira soobe Yàlla ci kanam sunu borom. Munuñ ci Sonko dara, nekkul ñoom ñooy toroxal Sonko. Nañ noppalu, jël ñu jël Sénégal gi ñu romb lii. Dañ ko war a romb ndax nag métti na trop. Ñii nga xamante ñoo ci dee muy 14 personnes, dañoo am ay mbokk te ba léegi waxuñ ci dara. Waaw, ban réew lañ ne? Sëñ bi, li fi ne dañ ko war a wax benn yoon mu jeex. Coow Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñu romb ko, ñu jublu leneen. Sénégal loolu la soxla.
Ndaw ñi tamit am nañ benn problème, mooy ambassade bi mayetuñu visa. Problème mu visa yi tamit jamono ji nit ñi dañ koy faral di jàmbat. Ñaan Yàlla ak baatin am na soxla boo xamante ni yaakaar naa moom rek moo ci mën dara.
Ñax lu ma la mën a wax daal, am na ñaari mbir yoo xamante ni si wàllu ko bëgg a tukki. Man visa jànguma visa si ñaan.
Waaye képp ku bëgg a tukki moom yombal lay ay kayit. Ñax goo xam ne mu ngi sax ci kaw garab wala gu sax ci kaw tabax. Képp ku ma ko indil soobee Yàlla di nga tukki. Kayit goo bëgg ni ban di lijjanti su li kayit ga dana sotti. Ku nekk fii bëgg a tukki, ku nekk bitim réew di soxla kayitu dëkk ba.
Ba ci permis.
Ay permis moo gën a tuuti, sëriñ bi.
Bitim réew xam nga am fa permis tamit doom ju góor.
Am fa kayitu dëkk ba moo gën a balaa nga am permis dëkk ba da ngay am kayitu dëkk ba. Dama lay wax ne la kayit képp ku koy ut nga nekk biti biir réew ak biti réew laa ci yemale. Ñax goo xam ne mu ngi sax ci kaw garab wala gu sax ci kaw tabax. Wallaay wal kitaab yi ku ma ko indil soobee Yàlla di nga am kayit yi ngay wut.
Dégg naa Saalum Saalum dañoo mën a nopp.
Waaw, noob moom Yàlla may na ma si. Noob Yàlla may na ma ci. Am na loo xamante ni dégg. Yomb na lool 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 ci li nga xam ne mooy wàllu noob Yàlla may ma ci. Loolu dañuy wax ne Yàlla bu la may ay xéwal da nga ko ci sant, ndax wa amaa bi nihmati rabbika fa hadis. Xéwal sunu borom yi nañ ko ci sant. Waaye dama lay wax ne wàllu nopp, buñ doon wax ne am na représentant wala xalifa, man maay xalifa bi, man maay ambassadeur bi. Waaw, nopp moom Yàlla moo ma ci may. Góor giñ na dafa të bu ñëwee man soobee Yàlla ma téye ko. Jigéen juñ na dafa të soobee Yàlla bu ñëwee ma téye ko. Loolu Yàlla moo ma ci may loo xamante ni lu law a law a law nekk lu ñuy bàkkoo, waaye dañ ci sant. Ndax bu dul dara ay jullit lañ, te ay jullit lañ, ñaan mooy ngànnaay jullit, adduwaawu silaawul mumin. Ñaan mooy ngànnaay jullit, waaye tamit adduwaawu muxul ibadat. Bu dul dara ay jullit lañ, waaye sa kër yi ma ci Yàlla may bëri na. Ba pare li ñuy wax ijaaba si wàllu boobu ak leneen ak leneen, dañuy wax ne maa ngi ñaan Yàlla képp koo xam ne ñaankat la, Yàlla may la li ijaaba. Ndax da ngay gis nit dem ci sëriñ, dem naa sëriñ, dem naa sëriñ ba sonn, sëñ bi damaa sonn, dem naa sëriñ ba sonn, waaye maa ngi ñaanal Yàlla sëriñ si am ijaaba. Parce que nit ñi sonn nañ, jël nañ seen alal def ko fu ne, te seen soxla yi sottiwut. Maa ngi ñaan Yàlla sëriñ si Yàlla may leen ijaaba ba nga xamante ni nit du ñëwati naan ma dem naa fu ne, dem naa fu ne. Ndax nga xam ne aajo yi dina sotti ala kulli haal. Waaye nopp moom sant Yàlla bu baax a baax. Dégg am na lu ñu si Yàlla may loo xamante ni muy góor muy jigéen, muy koo xam ne yéen a ngi bokk di liggéey, muy bu xonq baag bu weex ba naar ak bu ci bu mën di doon, soobee Yàlla mu ngi fii nii. Képp koo xamante ni bëgg naa téye nit bu ñëwee soobee Yàlla danaa ko téye.
Sëñ bi, lan ngay wax ci li nga xamante ni mooy mbirum rab? Bokk na ci li nit ñi jàpp ne moo leen yàqal. Jigéen ñu bari amuñ jëkkër, ñenn ñi nee nañ raba leen jàpp, ñii bu ñu ëmbee sax ëmb ba tuuru ñu jiñ ko rab. Rab tamit lu doy waar la.
Waaw, rab lu doy waar la. Danañuy jiñ nag rab loo xamante, danañuy jiñ loo xam ne rab la fekk du rab. Lu ci mel ni cat danay jàpp nit ñu jiñ ko rab. Dinañ nit ki danañ koy liggéey ñu jiñ ko rab. Nit ki dinañ koy da liggéey daaj ko ba du sëy ñu ne dafa rab a ko jàpp, fekk dañ koo daaj. Dama lay wax ne dégg man gis naa jigéen joo xam ne daf doon bëggantee góor. Mbokkam yi daal ne ko duñ la ko may. Góor gi daal dem daaj jigéen ji. Jigéen ji ba ñuy gisante mu ngi toll ci 47 ans, 47 at. Ma xool ne ko yow dañ lii du rab, moom mu gëm ne rab la, parce que jigéen ñi bu toog ba am fanweeri at, 40 at rek foog ne rab a ko jàpp, fekk kooku dañ koo daaj. Ñu ngi tooñ nag rab yi. Li ñuy jiñ rab dafa bëri, waaye nag rab it dafa saay-saay. Danay wax ne rab li muy def bari na tamit. Maanaam danay téye nit du sëy. Danay jàpp nit sax muy xaru. Rab danay jàpp nit muy jaay boppam. Rab danay jàpp nit alalam tasaaroo. Rab danay jàpp nit bu ëmbee mu yàqu. Rab danay jàpp nit soobee Yàlla ngay tuur deret. Ñu ne dañ koo liggéey it. Jigéen joo xam ne foo ko gis mu ngi sañe fekk rab a ko jàpp. Jigéen joo xam ne foo ko fekk réglam yi du arrêté fekk rab a ko jàpp. Li ñuy jiñ rab bari na, waaye dama lay wax ne gàllankoor rab moom képp koo xam ne am na ko, am na téere boo xamante ni bu ko takkee dina tàggoog rab. Am na cangaay goo xamante ni bu ko sangoo ci kàttan sunu borom rab bi dana tuxu. Maanaam ñaar yi dafa am li ñuy wax tàggoo rab ak toxal rab. Bu mu ci mën di doon man dama koy def. Waaw, ala kulli haal.
Cheikh Adji, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu sumay mbokk, di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi ma yaakaar, di nuyu suma sëriñ Maolana Baye Mbaye Niass MC, mooy suma sëriñ.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Yal na fi yàgg lool te wér. Te dama lay wax yi, dama lay wax ñi nga xamante ni ñoo gàddoon coow li, sëñ bi da ku ko ŋànk na ko yàbbi. Wallaahi wal kitaabi.
Ku ko ŋànk nga rëq ndigam.
Ku képp koo xamante ni mu ngi ŋànk sëriñ bi na ko yàbbi, xam ne munut ci moom dara. Dama lay wax ne sëñ bi mu ngi dafay faral di wax ne jaan moom jaan rek lay jur. Jaan jaan rek lay jur. Nañ xam ne Baye Mbaye Niass MC bu dul dara Baye Niass moo ko jur, muy caatu ba caatu baay. Dama wax ne loolu rek doyoon na gàllaaj. Jéem ci moom dara da ngay sonal sa bopp, bëgg a ŋàcc géej gi. Ku bëgg a ŋàcc, ku mën a ŋàcc géej gi mooy ki nga xamante ni dina jéem dara ci sëriñ bi mën ci moom dara. Waaye dama lay wax ne la Ñi doon jéem ci Sonko dara, jéem ci Sonko dara, munuñ ci moom dara. Bu boo bëggee yaatal géew bi ne na nga laaj Baye Mbaye MC, moo yaa ngi toroxal sa bopp. Munuñ ci moom dara. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay ca mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njariñ, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee solo. Ñu seet si woon Cheikh Adji Thiam, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu woo xamante ni waxtaan wi ngëneel la, waaye andiwaale ci ay leeral ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, waaye Baye Mbaye MC ak audio yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di dégg. Mbokk yi, sëriñ baa ngi noonu, gis ngeen leget gi, gis ngeen kaamil bi, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy njariñ yi ko Yàlla defal, mooy faj aajooy jaam ñi. Jamono ji jëpp nag mu génnoon demoon Mauritanie, waaye ñibbisi na, mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi fi. Ay coo numéro yaa ngi noonu affiché ci suuf écran bi, képp ku ko woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.